Ngay naan ay xool si mama, munu see xool mama parce que moom la ñuy xas, moom la ñuy dénigrer, moom la ñuy def ay affaire. Du dëgg? Te ñi koy def Non, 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 xaaral rek, xaaral.
Waa léegi moom la ñu wax.
Bu demee ba yegg si foofu noonu, bu dee yéen wax ngeen ak kooku ba kooku dindi, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi continuer di def, mënuñu koo nekk di def ay affaire mu naan da siy xool mama. Pourquoi?
Waa léegi bu ko ñeneen defee moom na wax ñan ñoo ko def ñu dindiwaat ko ndax démb
Pourquoi mu siy xool mama? Na ma na mama wax, na mama def kiiwam, wax carrément. Bu dee gars yi dañ koo bëgg a Fatou Rasoul boobu, kontam boo si duggee ay vidéo mama kase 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 moo si nekk. Kon xam nga ne kooku bokk na si tim.
Waaw, bokk na ci tim.
Kooku bokk na si tim. Kon am na yoo xam ne waru koo def parce que moom kenn xamul kan la.
Waaw.
Kenn xamul kan mooy Fatou Rasoul.
Te Fatou Rasoul
Kon Fatou Rasoul bu defee profilu mama, kontam boo si duggee fekk fa ay vidéo mama, mu xëcc ndeykan mi wax ko ay bal, ay commentaire dugg foofu di wax ay bal. Ah, pourquoi ndeykan war a toog di si xool mama? Xanaa ndeykan tamit du nit? Xanaa moom yorul xol?
Waa léegi Weddiw ma li nga wax Remote, mais démb ñu dañoo déggante ci téléphone ba kooku baalu ko àq. Yaa ngi dégg?
Kan moo ma baalu àq? Man la baalu àq?
Fatou Rasoul message la baalu la àq.
Baalu ma àq de.
Man de am na capture bu ma envoyé man Marème démb di la baalu àq Man ci sa compte dem ba.
Baaluwuma àq. Bi ma gisee publication, man maa ko vocal, wax ko ay bal, ne ko lii pour lan la ak fan ngeen ko teg ak lan laa la def.
Waa léegi danga may déglu.
Xaaral rek.
Non, danga may déglu, danga may déglu. Ndeye Kane Waa danga may déglu ba ma pare.
Baaluwul àq.
Man wet man bi nga waxee dañoo boole appel, nga ne yow waxoo ak tim mama. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Fatou Rassoul yàgg na laa dagg di la dugal, ànduma ci loolu. Te bi loolu amee dama ne ko supprimer ko ci saasi laa ko wax guddi, mu supprimer ko, te yàgg na laa dugal. Wàccu ma yéen ñeex ma ne wàccal, wàccu ma.
Marème, Marème, Marème.
Waaw.
Dama ni fan la moom la teg man ma commentaire sama commentaire, te mu ne moom ci timu mama la bokk te jotewul ak man dara. Mu dugg ci page nit fekk fa sama commentaire, tudduma turam, tudduma timu mama, mu dagg ma taf sama photo laa wax, dugal ma naan ma yow meeru sale bi yaay naa fekk bi. Waaw, dama lay laaj Marème, loolu fu mu ko teg?
Waa léegi même bu ko waxee tamit fa tubaarikàlla bu ko waxee ndeykan loolu du yoon.
Tegu ko fenn.
Loolu bu ko waxee new ma la yoon la kenn
Tegu ko fenn.
Kon jeex na, bul ko défendre, bul ma ne daan na la bindal lu baax.
waxu la yoon la.
Soo ma daan bindal lu baax
Non waa
Waaw waaw.
déedéet dara. Bu yeewu tey di ma bindal lu bon.
Non, non. Même bu fekkee daanoon na ko bindal lu baax.
Loolu du yoon xam nga nee naa du yoon te supprimer na ko kon ndeykan
Waaw, man kañ laay wax, bu dee tamit daanoon na ko dugalal lu baax, fii nekkuñu si moment dugal lu baax wala dugal lu bon, parce que kii da koo deful dara lu tax mu war a waaw.
Léegi Marème, du looloo bon ci dugal lu bon. Bi ma yeewoo fekk naa ñeneen ñu jëlaat daggam boobu dugal ko.
Waa doo ma bàyyi ma wax.
Man gisuma ko Gisuma ko.
Doo ma bàyyi ma wax tamit, wala man du ma siif. Loolu du raison.
Fii
Loolu du raison. Waxuñu kase pour compte boobu noonu de, pour compte yépp. Nit da ngay am loo xam ne da nga koy bañal sa leader ki ngay topp, ki nga ne da nga koo bëgg. Am na yoo xam ne waroo ko koo andil, surtout yii nii dafa ñaaw. Commentaire boo bu doon commentaire bi moom daf see cité turu maam mama wala mu wax tim, bu boobaa ok, tim bu ko récupérer attaqué ko, mën nañ comprendre. Mais commentaire boo xam ne kooku vidéo bi dafa ne que dañ koy signaler, moom mu commentaire ne moom tamit dañ koy signaler, mais parce que dañ koy signaler, bu taalee live dañuy signaler ba live bi nu muy tëbee. Pourquoi signaler ay compte jàmbur koo xam ne nekkul di kaa jaayul mama li muy jaay, ay sale lay jaay? Pourquoi mu war a am concurrence foofu noonu? Ndeykan ak mama dañ fi nekk ay ennemi te nit yi yëguñu wala nan la fa demee? Ñoom ñaar ay ennemi lañ. Yaakaaruma nekk nañ fi ay ennemi de ba ay xale mama war a xëcc photo ndeykan di ko dugalal naan ko da nga seytaane, da nga kii, te xuloowul ak mama, waxul mama ay bal, waxu ko dara. Lii moom dafa ñaaw, dafa ñaaw. Te yenn yi yéen a ngi commencé di exagérer de, yéen a ngi exagérer trop. Ñu wax leen ko ak ñu bañ leen ko wax, arrêté leen. Yenn yi dafa rafetul. Lii dafa ruslu sax, lii dafa ruslu pour koo xam ne da ngay toog tout le temps di défendre, parce que mënoo défendre di défendre di défendre, te li ngay défendre yaa ngi siy teg sa bët. Bu yàggee sax da ngay doon hypocrite. Bu weexee waxal ne weex na, bu ñuulee nga ne ñuul na. Ndeykan bu fekkoon commentaire yi def na fa dara wala mu am nu xam ne muñ koy réagir si TikTok bi, bu boobaa man mi du ma yéeg fii sax bay am lu may wax, mais deful dara. Pourquoi acharnement bii nii? Wala lii bañeel la wala lu mu doon?
Billaay may saraxu nagu dëj bi de, waaye garaawul.
Ndeykan.
Waaye fii képp kuñ fi bëgg sa acharnement arrêté, bu ñu génnee ne la diw ak diw ak diw, bàyyi leen diw, wax yi day jeex.
Ndeykan.
Waaye man may sarax bi man Man may saraxu dëj bi.
Waa déglu ma.
Amul problème.
Ndeykan, benn page dootu la dagg du la dugal. Man Marème maa la ko promettre. Man tey à part de tax dinaa taal sama live, benn page dootu la dagg, kenn dootu la bu dee commentaire. Barki Serigne Fallou, jumaa laa jëm nii, kenn dootu la commentaireal, kenn dootu la dagg di la dugal bu soobee Yàlla ak yonente. Moom pare naa taal sama live.
Loolooy dëgg de.
Daggkat dinañ ko partagé, wax ko, kenn àndu ceeg ñoom. Mais Fatou Rassoul démb dindi na ko, pour man jeex na. Man loolu laa foogoon, waaye man maa la waxal, man Marème dinaa taal sama live balaa maa génn sama kër di dem jumaa, wax ak xale yi, kenn dootu la dagg bu soobee Yàlla ak yonente bi.
En tout cas, bu dee bëgg moom, nit gënumaa bëgg Maman Vulgaire ci kaw suuf.
Baax na.
Su dee bëgg, nit gënuma koo bëgg. Yéen ñii di wàccee waate, arrêté leen nit ñi ngeen di wàccee.
Salaamaaleykum. Rimouche, nuyu naa la. Ndeye Kane, ça va ci loolu?
Ñu ngi lay nuyu, maman.
Ça va bien.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi si jàmm.
Dama doon xaar sax tout, dama dégg sànq Rimouche nga ne da ngay live pour ma yegg si, mais comme Ndeye Kane dafa live, ma ne naa ci yegg tuuti pour wax. Parce que man tam mënuma toog, damay wax, damay adressé juste pour xale yi nga xamante ne, parce que man bu fekkee compte boo xamante ne da nga bokk si team, ñu ne maman da nga bokk si teamam, man ngeen di dimbali te Yàlla rek tax. Parce que man bi ma nekkee ci TikTok bi ba léegi, musuma tooñ sama moroomu nit, musoo leen dégg may tooñ nit. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak war a suul yi, dama leen koy ñaan te Yàlla rek tax, ngeen sarax ma man, ngeen dimbali ma. Parce que dafa am loo xamante ne nii bu amee après man may am problème. Man la nit laa yor xol nekk ci TikTok bi. Dama leen di ñaan te Yàlla rek tax ngeen arrêté. Man xuloowuma ak kenn, xeexu. Bu fekkee volume bi baax na.
Waaw, ñu ngi lay
Xuloowuma ak kenn, xeexuma ak kenn, jotewuma ak kenn. Parce que parfois yenn commentaires yi mooy pousser ni nit toog ci live fam wax, ñu foog ne dama jote ak kenn. Man awma jot bay jotante bay jotante ak kenn, jotewuma ak kenn. Ndeykan lim ma def wala man li ma ko def, moom xam na, man xam naa. Te ndeykan du tey lañ mës a, du tey lañ mës a, man ak moom chaque jour dañuy werante, chaque jour dañuy xuloo, bu ñu paree àndaat. Moom li ma ko meree moom xam na, moom tam li ma meree man xam naa. Mais li ma d'accordul mooy ndeykan tooñu ma, taalul live fam, tudd sama tur. Kon bu leen ko taf sax di ma indil benn problème ak kenn. Bu fekkee tey dama taxaw ma ne man de sama team rek laay topp, yéen lu ngeen wax loolu laa wax, lu ngeen waxul waxuma ko. Kon ngir Yàlla sàmmale leen ma loolu, ngeen dimbali ma. Man kese nekkuma ci TikTok bi, man kese nekkuma ci réseaux sociaux yi. Damaa nekk ci TikTok bi ak samay moroom. Damaa nekk ci TikTok bi ak samay moroom. Tout le temps ñu ne maman, tout le temps ñu ne maman. Man mën naa antan ñu tooñ ma, mais mënuma antan ñu tooñ keneen. Ndax man musuma tooñ Rimouche. Nañ waxtaan wax dëgg ca la. Bi ma nekkee ci TikTok bi, mas ngaa dégg ma taal sama live gaaral kii que ce soit wala ma dugg ci man buñ ma tooñee sax.
Yow buñ la buñ la tooñ TikTok bi sax dañoo bëggul loolu. Yow buñ la tooñee gis nga ñëppay génn défendre la.
Man buñ ma tooñee sax
Mais ay nit yoo xam ne dañuy def sa profil, waruñoo tourner di acharné wu ci kaw nit te ñoom bëgguñu ñuy acharné wu sa kaw.
Billaahi. Mais dimbali leen ma ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Damaa nekk di bind di baalu, damaa baalu barki dem bi ko Diva Saliou waxee, damaa taal sama live baalu Diva Saliou. Yaa ngi dégg Rema Business dem bi mu waxee, bi mu waxee dama nu nanguma ci sax insister parce que bëggatuma ay détails. Mais damaa nekk ci réseaux sociaux ak samay nawle te bëgguma tout le temps ku taal live tudd sama tur. Te yéen a ma mën a dimbali ni ngeen may jàppalee chaque jour, yéen a ma mën a dimbali si wax ji. Dama leen koy ñaan, bu ko kenn jëlee leneen, bu ko kenn jëlee dënn comme neexu ko. Képp ku ko def, ndeykan man maa la wax, man maa la jox autorisation boobu. Képp koo xamante ne sama tim nga bokk mu tooñ la, depuis boobu laa def acte. Parce que man mii ku ma tooñ ci TikTok bi dama lay yóbbu ci yoon, parce que nag ci nit ci réew mi lañ bokk, yor suñuy njaboot di liggéey suñu liggéey. TikTok bi dajewuñ fi pour guerre ak dóorante ak kenn. TikTok bi dajewuñ, dañ fi daje juste pour liggéey. Man boo ma tooñee ma xam ne, parce que yéen ñëpp yéen ak may wax ku la tooñ wala ku la saaga yóbbu ko ci yoon. Kon man tamit mënuma d'accord képp ku ma topp di wër di saaga, di wër di kii, ma la ciy far, du ma ko nangu. Du jeté wu ma kenn fleur nag. Bu Rimouche taaloon live fam léegi, damay yëg ci live fam ne ko Rimouche, képp koo xamante ne tooñ na doomu aadama, soo xamee vrai compte am yóbbu ko ci yoon. Su boobaa sama yoon du ci nekk, parce que man mii ku ma tooñ ma xam sa compte, billaahi wallaahi wal kitaabi, dama lay yóbbu ci yoon. Parce que tooñu ma kenn, dugguma ci problème mu kenn. Ku ma tooñ baal naa la. Bu ma xamee ni fii nga dëkk Sénégal, fii nga dëkk, ndeykan maa la ko autorisé ak keneen ak keneen. Ku ma def profil ak ku ma deful profil, bu la tooñee soo ko mënee yóbbu ci yoon nga yóbbu ko ci yoon. Tey laa ci mujjee wax, tey laa ci njëkk wax, parce que trop c'est trop. Te dëgg bu romb nopp da nga koy dégg. Ndeykan bu fekkoon tey dafa nekk ci du yoon, nii laay rombee laay fam, duma fi dugg. Mais Rimouche dama dégg moo wax wax yoo xamante ne su ma taalee sama live léegi dinaa ko wax. Donc dama sonn chaque jour ñu naan tim maman bi, parfois ñu def, parfois ñu yéen bu ngeen xamee da ngeen a weex dunk, da ngeen yem seen place. Man mënuma toll chaque jour di leen wax ne leen Yéen laay topp li ngeen wax chaque jour, damay toog sama live di ko wax. Damaa nekk di moral, di moral, di moral, di moral, di moral ba dama sonn.
Dama ni la romb photo yow Maman vulgaire, romb sa photo sax bind ci sañse nga sax problème la.
Tu de Amina mi ngi naan tu devrais faire ça longtemps.
Man ndeykat aw ma droit man romb sa photo yow bind ci yow maman sañse nga.
Du ma ko def longtemps. Ndeykan, xaaral, du ma ko def. Yéen a ngi bind naan tu devrais faire ça longtemps. Kañ laa koy def longtemps? Lan moo fi xew ba ma koy def longtemps? Fii ñëpp la ñuy saaga, fii ñëpp la ñuy wax lu ñaaw. Amul kenn ku nekkul ci TikTok bi te waxuñu la lu ñaaw. Amul ku nekkul ci TikTok bi te yàquñu la. Luy problème bi? Mais comme wax nañ ko lu yàgg, dama yëg ci live bi ma ne képp ku am koo xamante ne dañ laa saaga wala ñu wax la lu la naqari, bu ma ci xool man, bu ma ci xool man. Soo ko waree yóbbu ci yoon, yóbbu ko ci yoon. Parce que tamit man dama sonn, billaahi wallaahi wal kitaabi, damaa sonn, damaa dem ba rimu su ma toogee sama fit bi day def tëf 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 tëf, du ma mën a liggéey. Tout le temps mama, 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 tim mama, tim mama, tim mama. Ma wax a wax a wax a wax ba sama gémmiñ gi sax purit. Soo waxee ñu ne da nga bëri wax, mais dimbali leen ma ngir Yàlla te Yàlla rek a tax. Yéen mën ngeen mën a dimbali. Bu ngeen rombee ndeykan mu saaga ma, baax na. Bu ngeen rombee keneen mu gaarawaale ma, baax na, foofu la xelam toll. Su ngeen rombee keneen mu toog wax ci man lu ñaaw, nga xam ne man maa ko moom, baax na, foofu la toll ci moom, foofu la xelam toll.
Problème bi laa am De maanaam man lan moo si seen yoon que ma saaga mama ak ma waxal lu baax mama ak ma waxal ko lu bon? Man problème boobu laa am au fait. Lan moo si seen yoon que ma dóor mama, que ma lekk mama, que ñu rayante? Ndax ci rayante lañ dëkk. Mooy li mu leen wax ni ci rayante lañ dëkk. Léegi lan moo si seen yoon ba man waruma sax romb page mama, aimé photo mama? Su ma duggee page mama ngeen loqati ma fa, damay mujjee supprimer samay commentaire. Benn instant li ma wax man léegi man kon mama liñ may def man dafa neex mama wala lan la? Dama mujj sonn.
Neexul mama parce que mama ndeykan neexul mama parce que mama nanguwul kenn ku ko saaga. Bul wax loolu, bul wax ay neex na mama wala neexul mama, bul wax loolu. Amul lenn lu may neex ci ñu lay saaga. Lan la may apporter?
Waa léegi comme yegg léegi comme Non, comme léegi yegg na ba foofu.
May wër ñu lay saaga, lu may apporter ndeykan? Apporter non Rimus, nañ waxtaan wax dëgg la.
Yow Non, yow génn nga ba wax.
Dëgg Rimus, nañ waxtaan wax dëgg sa la.
Bu dee ñoom li ñuy wax dëgg la. Xoolal, bu dee ñoom li ñuy wax lu sincère la.
Nañ waxtaan wax dëgg sa la.
Xaaral bu dee
Mais ñoom chaque jour dañ naan taxawal rek Rimus, chaque jour dañ naan loolu daf ma naqari. Chaque jour dañ naan waaw maman vulgaire ñi koy saagaal da leen a neex. Man buñ ma saaga woon du ma neex. Kon arrêté leen seen loolu. Nit ñi di ma topp, di ma topp, di ma topp, munuma ci dara. Créé wu ma tim, ubbi wu ma groupe, mais ku sañoon tey am tim. Mais tim tamit du tax nit am tim taxul ngeen koy wër di ko tooñ la wala di ko créer ay problème. Man cherché naa am de midi à 14 heures chaque jour lan mooy problème bi. Pour man tey jii chaque jour bu ñu tafee sama nawle di ko wax lu ñaaw du ma neex, parce que man bu ñu ma tafee di ma wax lu ñaaw du ma neex. Mais defoo dara, waxoo dara, dangaa bind juste ne dañ maa signalé, man tam dañ may signalé, warul tax ñu jël la taf la di la saaga ay nday. Loolu d'accord ma ci kenn. Ku ma ci topp bu fekkee sama profil la, yóbbu ko ci yoon. Tey laa la ko mujj, tey laa la koy wax ak képp koo xamante ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi ak ku mu mën a doon. Waaw kay, ku ko gëm nag sa affaire la, parce que TikTok bi soo waxee lii ñu ne déedéet li nga wax nekkul ci yow, soo nee lii ñu ne déedéet li nga wax ci man lijjantiwu ma nit ki vi lu mu ko gisee. Lu mu ko gisee rek moom li ma gis rek loolu laay wax.
Non non li nga wax moom li nga wax moom instant yi leer na naññ. Bu dee li ngeen di wax lu sincère la, da ngeen bëgg nit ki, bu dee jëmmam ji bëgg ngeen ko, nit foog naa boo ko bëggee doo ko dugal si ay tolof tolof ak ay problème, ay détails, ay war a liggéey doo mën a liggéey, sa fit di tëf tëfi parce que lan ñu ngi lay tudd fii, ñu ngi lay andil ay coow coow sax nit da koo antanul. Nit munoo dëkkee mel ni comme si TikTok bi yow kase yaa fi nekk, am mama yóbbul mama, tim mama, tim mama, tim mama, alors que am na yeneen tim, am na yeneen. Ba pare bu fekkoon da ngeen di attaquer ay nit yoo xam ne jegewuñu ko sax ñu comprendre, mais ay nit yu ko jege sës ko ràpp, nit yooyu ngeen di attaquer. Bu leen def yenn yi, lii dafa ñaaw torop. Da ngeen fi nekk ak seen ay nawle, nit yi ñëpp ñu ngi ubbi seen bët yi di leen seetaan. Am na yoo xam ne nit da koy bañ, bañ leen yii nii. Léegi nag bu fekkee li ngeen di wax lu dëgg la si yow, lu dëgg la si yéen, xanaa doo leen jëlati léegi photo mama di dugg si ay commentaire di saaga ak di def ay yu kenn xamul. Xanaa léegi wax jii nii leer na naññ. Mama nee na santu leen ngeen di dugg di signaler live fu jàmbur yi wala ngeen di dem di commentaire ay commentaire yu négatif. Boo mënul def commentaire bu positif, avancel nga dem sa yoon, mu mel ni comme si mosoo koo gis. Loolu kenn yomb na te simple. Wax boo xam ne moomoo ko, pourquoi nga bëgg ne wax ji te yow lañ siy gaaruwaale? Nañ leen waxante dëgg, gaaruwaale wuñu. Bu leen wax dégg nit mi ngi wax rek ngeen foog ne wax jooju mama moo ko moom, te nit kooku xuloowul ak mama. Munoo leen xam nit ki xuloo naax moom wala xuloowul ak moom. Arrêté leen ngeen di
Imaginer ay affaires yu bon tout le temps, ngeen di gis ay affaires yu négatif, négatif, négatif. Dee leen gis ay affaires yu positif. Boo leen gisee sax ñaar ñii melatuñu comme mburox sow, xëy na boo leen di dugal ay affaire di am noo leen koy dugalee.
Defe naa ne yéen a ko yéen a ko war a defar de waaye du ko xam.
Rimouche bii mooy sama xoolal bii, Rimouche bii mooy sama, Rimouche bii mooy sama dernière wax. Damay wax si la cas de Bijou Ngoné.
Waaw, na doon sa dernière wax. Ah, bu fekkee ñoom lu ñuy wax lu sincère la, duñu defati dara.
Bijou Taxawal. Waa, déglul, déglul, damay wàcc, damay wax si la cas de Bijou Ngoné. Bijou Ngoné, ku ne xam ne jotewuma ak moom, xuloowuma ak moom. Nit ki bu fekkee sax da ngeen koy saaga wala ngeen di wax si moom, day fekk peut-être nga jote ak kooku, mais jotewuma ak Bijou Ngoné, waxuma ak Bijou Ngoné. Bijou Ngoné, man ak moom ñuy liggéey, ma jékki-jékki gis ñuy taal seen live di expliquer que ni Bijou Ngoné daf may dugal ci ay lobby. Bijou Ngoné woo ma, am lu ko naqare di jooy, ma taal sama live ne leen ngir Yàlla, Bijou dañuy liggéey te Yàlla rek tax. Tey loolu dama koo def, nit ñi interpréter ko leneen. Li may wax chaque jour, Sénégal da ngay waxee fii ñu jëlee ko fële, ndax nit koo xamante ne jote woo ak moom, da ngeen di ànd di liggéey te Yàlla rek tax. Liggéey la ñu sekk, du sama xarit, du sama ami, du sama dara. Dañuy liggéey te Yàlla rek tax. Ñu gis maa ngi liggéey ak Bijou Ngoné, ñuy dem di acharné wu si Bijou Ngoné, di ko message, di ko bindal ay Bijou Ngoné da lay dugal ci ay lobby, Bijou Ngoné da lay wax dara. Bijou Ngoné am lu ko naqari, ma ne leen non non, Bijou Ngoné nit ku baax la. Bijou Ngoné nangam ak nangam patati. Man bu ma sañoon, képp ku ma xulool sax, billaahi wallaahi wal kitaab, bëgguma ñu lay wax dara loo xamante ne tey lu la naqari la. Bu ma sañoon, képp ku ma xulool, du ma bëgg nga wax lu la naqari. Ñaanuma Yàlla xuloo ak kenn. Ña ma xulooloo na sax joteetuma ak ñoom dara, mais man maa dem rumus ba ci sama jëm bopp, maa dem ba damaa sonn. Billaahi wallaahi wal kitaabi, damaa dem ba damaa xat ci TikTok bi. Man maa dem ba xat ci TikTok bi. Chaque jour man, chaque jour man, chaque jour man, dama dem ba dama xat. Loo def ñu ne lu tax nga def lii, loo def ñu ne lu tax ñu def lii. Ñi may tooñ wala ñi may saaga, bàyyi, baal naa leen, bàyyi naa leen ak Yàlla. Waaye ñu nekk Sénégal, man maa jël décision boobu. Képp ku nekk Sénégal di ma tooñ, man ak yow dañ koy lijjanti. Jàpp naa 20 xale, tey laa leen koy wax, 20 xale, 20 xale ay faux compte ñoo xamante ne ñu ngi Sénégal. Kon loolu dama ko autorisé. Képp koo xamante ne dañ lay wër di la saaga, moo xam mu bokk sama tim wala bokkul sama tim, defal comme pareil. Jox naa leen autorisation boobu, ndax man duma faral kenn ci ay fen, duma faral kenn ci tooñ. Ngeen baal ma àq nag bu fekkee dama fay wax dara lu ma naqari, parce que dama am lu ma metti, ndax chaque jour mënu ma topp rek di wax. Wax dëgg Yàlla, su fekkee dama fay wax dara loo xamante ne nii da leen a neexul, baal leen ma àq, ngeen jéggal ma te Yàlla rek tax. Mais képp koo xam da ngay topp maman, bu ko jëlee lenn, parce que dama sonn. Chaque jour ñu ngi naan tim mama, tim mama, tim mama. Chaque jour ma ne du waa tim bi, du waa tim bi, mais comme jàpp nañ ci kenn koo xamante ne nii ci tim bi la bokk, soo ko mënee baal nga baal ko, soo ko mënul baal nga yóbbu ko ci yoon comme ñëpp. Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup. Lii kay leer na nañu. Xoolal, amatoo dara loo siy teg, amatoo dara looy wax instant yi. Da ngay jaay wala da nga doon taal pour mbeeraay wax li la naqari.
Kan la man?
Waa.
Dama doon taal pour essayer xool live bi ne dañ koy signaler wala, parce que xale bi dafa dem ba tegoon pour waaj a capp. Man ko na xaar, man ma essayer fii, yéegaguma ci kaw. Léegi dama koy fay, moom mu taal ci kaw.
Waaw, ok, baax na kon.
Moom mooy jaay, man maa ngi ñëw yéeg léegi.
Ay cuuna, ay cuuna, cuuna garaaw nga.